1h di 1 waxtu ca Sabodala ak diwaanu Kédougou, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Ñetti liggéeykat yu centre de santé bu Kédougou yi ñu jàppoon ci faatuk Doura Diallo mujj na leen a bàyyi. Àttekat bi daf leen placé sous contrôle judiciaire tey gannaaw bi mu leen dégloo ba noppi. Waa SAMES rafetlu bàyyi googu, wante dañuy wéyal grève 2 fan bi ñu sumb. Lu bees ci mbirum Tabara Samb di doomu Sénégal ba ñu fàttoon ca Gambie jamono yi yaa jàmme, njabootam yëkkati seen kàddu di laaj ndàmpaay gi leen war a jox. 7 at ci tey bi juróom-ñaar ci ñàkkoon seen bakken ci ba accident avion bu Sénégal Air, mbir mi taggatémb ci wàllum yoon boobu ba léegi. Liggéeykat yu Dakar Dem Dikk nekk ci yëngu-yëngal tàmbali nañu tey takk morso yu xonq ngir naqaru ni ñu yore seen kër ga, wante tam bëgg ñu boole leen ci yokk payoor ki li ñu jox liggéeykatu nguur gi. Murit yi di fàttali ko tey ñaari rakka yu Xaadim Rasul ci Ahmadou Bamba julli woon ci bureau gouverneur ca Ndar. Màggal ñaari rakka gi di am tey ji, taalibe yu bëri teew foofu lay ca xew-xew bi. Taux de participation bu 67% la ñu am ci wote HCCT yi woon démb, di maanaam 100 nit ñoo jël 67 dem nañ woote ji, bu ñu sukkandikoo ci waa ministère de l'Intérieur. Daañu see xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi ñu door tey journal di màggal, di xibaar yi ñeel màggal Tuuba nga xam te ne 10 fan moo ci des fi mu toll nii. Ci gannaaw xibaar yi lay doon mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu niñ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak Richard Toll. Foofu nag ca usine bi CSS, benn usine nag moo fa daal di takk ba nag nit ñu bëri ña fa newoon daal leen di rawale. Askan wa sax génn jamono ji ngir baare taliba. Day dem foofu la ca Richard Toll, fekk fa ndaw lañ fa toogal, Mamadou Diagne. Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Ndax mën ngaa dellu si ak ñun ci mbir moom nag la demee?
Waaw, El Hadj Ndiogou, ni nga ko waxee léegi noonu la demee, ndax usine bii di CSS dañ am si biir usine bi benn usine boo xam ne mooy defar li nga xam ne mooy éthanol bi. Bande mi nga xam nag moo def éthanol bi moo explosé. Bi mu explosé, xam nga mi ngi jàkkaarloo gox bii di Njànge. Loolee tax ba si biir gox bi nag bi mu explosé, askan wi neen dafa def benn genre tremblement de terre la def si biir koñ bi. Loolee tax ba ñoom ñi nga xam ñu si bëri seeni télévision yàqu nañ si. Même si biir usine bi sax, ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee, ñu ngi jokkoo ak ñoom léegi, ñun ñuy wax sax ñoom bi affaire explosé mu ngi leen fekkoon à 10 kilomètres si mbandu éthanol bi. Ba mu explosé, ñoom ñëpp seen caméra bi affaire bi da koy yàq, explosion bi da koy yàq. Loolee tey jur benn mer ci askan wi yeewoo fii si Njànge, ba tax ñoom instant bi ñu ngi baare tali bi ngir wane li nga xam ne mooy seen naqar. Ngeen nag ci biir usine bi, waa sapeur bu Richard Toll, caserne bu Richard Toll, ñu ngi ànd ak sapeur bu CSS ngir ñu jéem a fay li nga xam ne mooy explosion bi. Bu dee si biir CSS, travailleurs yëpp jot na leen évacuer ba ñoom ñëpp ñu daal di ñibbi seen i kër ngir ñu mën a def lépp lu ñu mën ba fay li nga xam ne mooy explosion bi. Waaye
Kenn loru ci, kenn jëlew ci gaañu gaañu ci lakk?
Waaw, pour le moment, à part dégâts matériels yi ñu nemmeeku si biir gox bii di Njànge, ay télévision si yàqu et tout, ak si biir CSS ay caméra yu fa yàqu. Pour le moment dégâts matériels sa lañ fi nemmeekoogum. Xam na au fur et à mesure ñu def seen investigation daañu xool peut-être ndax am na yeneen dégâts ou pas, El Hadj Diop.
Jërëjëf Mamadou Diagne en direct kon foofu ca Richard Toll. Ñu fàttali ne benn usine bi defar éthanol foofu la ca CSS moo daal di explosé ba jur fa yàqu-yàqu. Mamadou Diagne kan daañu si dellu seeg moom ci si yeneen i xibaar.
RFM, rajo askan wi.
1h tegal 4 minutes wéy ci xibaar yi, wax ci mbirum Doura Diallo di soxna si nga xam te ne dafa ñàkk bakkanam moom ak liiram jamono ji nga xam te ne dafa doon am doom ca centre de santé bu Kédougou. Waraloon sax ba ñetti liggéeykat yi nekk foofu le ca centre de santé ba ñu daal di leen teg loxo. Tey ji nag ñu jàkkaarloo ak juge d'instruction bi. Juge d'instruction bi nag bu mu leen dégloo ba noppi, daf leen daal di bàyyi ñu ñibbi seen kër, waaye placé leen sur contrôle judiciaire, maanaam da leen di may bët weer bu dee lay ñëw daal di signé foofu le. Dañ ciy déglu kenn ci seeni avocat, Mouhamad Malal Bari, ci micro Ibrahima Diabakhate.
Tey nag bi ñu ñëwee ci kanamu juge d'instruction bi, Yàlla def na ci jàmm, placé nañ leen sous contrôle judiciaire. Ñoom ñaar ñi, gynécologue bi ak anesthésiste bi, liñ leen di toppee moo di que dañu faat bakkan bi nga xam ne ñoo ko tey, muy bébé, faat tamit bakkan bi nga xam ne mooy yaayu bébé bi ci tayuñu ko, muy ñaari inculpation. Ki nga xam ne mooy assistant bi, Jabaxate, moom ñu toppee ka ni daf leen jàppale comme complicité. Mais Yàlla def na ñoom ñetti ñëpp ñu placé leen sous contrôle judiciaire, maanaam dañuy ñibbi war di dellu si nag Rep di signer chaque 21 jours ci kanamu bureau juge bi. Comme ça nag enquête bi mën a commencer. Li ñuy wax, il bénéficie de la présomption d'innocence. L'enquête va moom mooy wax nag ndegam ci biir def nañu dara wala defuñu dara, ils sont coupables ou ils ne sont pas coupables.
Mu nekkoon maître Mouhamadou Malal Bari, di kenn ci avocat ñetti agent de santé yooyu ñu jàppoon ca Kédougou. Mbir moomu nag, waa SAMES di syndicat bi médecin yi waraloon sax ba tey ji ñu tàmbali grève 2 fan ngir ñu bàyyi seen ñoñ yi. Gannaaw bi loolu amee, rafetlu nañ dogal bi, ne nag ñu ngi may nopp yoon. Teewul nag nee na 2 fan grève yi ñu sumb tàmbali ko tey ji dañ koy wéyal. Dañ ciy déglu docteur Fodé Danfakha, di njiitu banqaasu SAMES ba nekk ci diwaanu Kédougou, jokkoom ak Awa Mbaye.
Liñ ci dégg mooy mettre nañ leen sous contrôle judiciaire, mais tamit charge yi nga xam ne moom lañ waxoon ci communiqué bi, ñoo ngi ko maintenir ba léegi. Maanaam gynéco bi ak anesthésiste bi, ñoom ñoo ngi leen di toppee homicide volontaire pour ci yaay bi, mais tamit homicide involontaire ci bébé bi, et que technicien assistant infirmier bi moom ñoo ngi koy toppee complicité. Maintenant loolu, ñun li ñu gën a ñor instant bi mooy ñoom mun nañu retourner seen famille, mun nañu continuer seen liggéey, mais il faut ñu am li ñu naan suivi psychologique, parce que li ñu dund, je pense que tey mun na entraîner même ay conséquences ci seen pratique, parce que mun nañu ñàkk confiance. Beneen bi mooy dañuy continuer, parce que jël nañu ay avocats. Avocats yi dinañ continuer di défendre dossier bi, parce que tey li ñu jàpp mooy li nga xam ne moom la rapport audit ak rapport bi nga xam ne moom la ministère bi nga xam ne ay techniciens accrédités ñoo ko def. Je pense que ci loolu rek lañ mën a basé wu tey pour juger nit, et que loolu tey ñun suñu xel dal na. Waaw, grève bi moom dañ koy maintenir toujours, 48 heures la ñu décrété. Observé nañ ko sur l'étendue du territoire national. Maintenant membre médecins, yeneen médecins yi nga xam ne ñoo ngi SAMES yëpp nekk ci yeneen régions yi, actuellement quitté nañu pour ñëw au niveau de Kédougou. Donc demain suba dinañ def benn assemblée générale fii ci Kédougou.
Mu nekkoon docteur Fodé Danfakha, nekk njiitu SAMES foofu la ca diwaanu Kédougou. Foofu la ñuy des ak grève bi nga xam te ne topp nañ ko bu baax a baax ca bérébu fajukaay ya fa nekk, moo xam Kédougou, Saraya ba Salémata. Tax sax ba jigéen ñi nga xam te ne dañ leen waroon defar césarienne, dañ leen daal di rawale ca Tamba. Ñenn ñi sax ci yoon wi leen mujjee muccee. Leeral yeeg ndaw lañ toggal ca Kédougou, Ibrahima Diabakhate.
Ci ñetti district sanitaire yi, Kédougou, Salémata ak Saraya, système sanitaire bi am na ay jafe-jafe ginnaaw urgence yi benn service doxatul, lépp taxawndikoo. Serigne Modou Faye moo sës ci médecin chef district sanitaire bu Kédougou te nekk responsable centre de santé bu Kédougou.
Actuellement, au niveau du centre de santé, service urgence kese mooy dox. Donc urgence yi rek la ñuy recevoir. Fi mu ne nii, ay pansement, ay vaccination, yooyu yëpp tëj na. Donc service urgence yi la ak malade yi nga xamante ne dañ leen jotoon hospitalisé ba pare, ñooñu aussi dañuy continuer suivi bi. Ku ci wér rek, après ñu exéaté la. Mais fi mu ne nii urgence kese mooy dox. Arrêté nañ yëpp par rapport à la gynéco. Malheureusement mënuñ ci dara, donc arrêté nañ yëpp. Mën nga ko constater aussi, gis nga ambulance yi ñu ngi def ay va et vient Tamba.
Benn patient bi ñu rencontré fii ci centre de santé bu Kédougou mu ngi inquiété wu ci état de santé am.
Au fait, ñun dañu opéré depuis jeudi passé, mais léegi maintenant ça fait une semaine ñu ngi ñëw pour def pansement. Tey mooy sama cinquième jour pour ma def pansement, mais ba tey nanguñu liggéey quoi. Te dafa dem ba affaire bi dafa mel ni dafa commencé infecté. Vraiment sonn nañu, nañu jàppale, parce que mënuñu ñu xotti suñu yaram ba pare ne duñ ñu faj.
Jigéen ñi wondu lor, ñi war a amee césarienne d'urgence, ñëpp la ñu évacué fale ci Tambacounda, ndax Kédougou amagul ba tey médecin anesthésiste. Am na ñenn ci jigéen ñi yooyu bi ñu leen di évacuer ñuy amaale doom ci biir parc national bu Niokolo-Koba. Fu mu nekk nii bari nañu ay malade yi opté service santé militaire yi nekk ci biir 34e bataillon d'infanterie bu Kédougou. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate. Des ba léegi ci mbir moom ak bàyyi gi ñu bàyyi ñetti agent yu ñu ci jàppoon. Laaj bi di ne ndax du pression ministère de la santé moom mujj tax ñu bàyyi leen, ndaxte démb ministère de la santé génne woon na ab communiqué di setal ñetti agent yooyu ci mbir mi xew, wute nag ak taxawaayu procureur ci mbir mi, ci communiqué boo xam te ne moom génne woon na ko, procureur bu Kédougou. Leerale Kumba Sanjaan Fay.
Ministre bi ci communiqué bi di wane njàppandalam ci personnel de santé foofee, muy mel na ni dafa wane ne ci intervention bi lépp la ñu waroon def, def nañ ko cek anam yi mu waree. Boo liiree communiqué bi, mu mel ni docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye day ragg ba mu set derub ñoñom yooyee jamono ji nga xamante ne enquête bi mu ngi wéy. Procureur ci communiqué bi cité woon ay nit ba ñooñee ñu téye ndegum leen. Jëwriñ gi ndax warut woon ñàkk bañ a génn au nom de la solidarité gouvernementale? Gannaaw procureur génn na, procureur bokkul ci ministère de la justice, ndax moom jaroon na muy génn di def constat bay joxe version ci mbir mi? Ñetti erreur amal na ko moom jëwriñ ji. Falilou Ba, xam-xamam màcc jëm ci wàllu communication, gis ne génn ministre de la santé boobee daanaka jaru ko woon.
Ci waxu ministre de la santé et de l'action sociale mooy ni dafa mel ni dafa jaawale ñetti taxawaay yoo xamante ni moom la taxawee léegi. Homme de santé bi nga xamante ni dafa War a am solidarité ci ay ñoñom, syndicaliste bi nga xamante ni dafa war di jàppale ay camaradam, wante ministre bi nga xamante ni dafa war a nekk ci taxaw ci wetu askan bi suñ ko soxlaa. Fii nag, ci fi ñu toll, dafa mel ni li ñu doon xaar ci moom mooy mu taxaw taxawaayu ministre bi nga xamante ni day nekk ci wetu askanam.
Ñu fàttali ne laata communiqué jëwriñ ji, waa SAMES ëmb médecin yi génnoon nañ dal ci kaw procureur laata ñuy xupp seen demub grève bi. Laata ñoom, LASCO di kuréel gi ëmb gynécologue yeeg obstétricien yi, ñoom it génnoon nañ ci mbir moomee. Tey jii ñooñu ñu tudd di gynécologue bi, anesthésiste bi, l'assistant infirmier bi, liberté provisoire sous contrôle judiciaire la ñu am, ndax day wane ne ni seen ñoñ génnandoowee di def benn pression ci kaw yoon, ñoom réussir nañ ko. Des ci gën a am leer jamono yi di ñëw.
Kumba Sanjaan Fay, 1 heure tegal 10 minute ca Brikama, Kanilaay ak Banjul nekk ca réew Gambie.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di mbirum soxna si di Tabara Samb, di doomu Sénégal boo xam te ne dañ ko boomoon ca réewum Gambie atum 2012 ci jamono Yaya Jammeh. Moom soxna soos nag dañ ko tuumaloon ne daal di woon faat jëkkëram, taxoon ñu daal di koy faat. Tey ji nag njabootam ñoo yëkkati seen kaddu di sàkku ci nguur gi mu dimbaleen ngir ñu jot ndàmpaay li leen war a jox foofu ci réewum Gambie, toll nag ci 6 million. Booba léegi ñu ngi ci daw, jotaguñ ci dara. Njiitu réew mi leen yaakaar mu dimbali leen ci. Pape Demba Seck mooy taw ndam si Yàlla Tabara Samb. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Seydou Nourou Ba.
Dossier bi ni état mi ngi koy bëgg a fàtte quoi. Te bon, yaakaar naa ne vraiment, bon, c'est des citoyens sénégalais qui ont été ay citoyens sénégalais yu ñu faat ci noo xamante ni nag su noonu la ci luñ tegul fenn. Donc depuis boobu ñun ñu ngi réclamer justice. Bon, bind naa président de la République bataaxal yoo xam bu ci nekk tontu na ma. Am na mujj bi dafa ma mettre en rapport ak waa ministère des Affaires étrangères ak la direction des affaires juridiques. Bon, ñoom recevoir nañu affaire bi, état mi ngi koy combattre. Depuis boobu, commission aussi réconciliation de paix bi nekk en Gambie bi nga xamante ne moo doon woowaat victime, bon, woon nañ ñu laaj ñu par rapport à ce dossier. Mais liñ ci mujjee am mooy lan? Képp koo xamante ni Yaya Jammeh faat na la rek ca Gambie, jël nañ ndàmpaay jox sa famille, ndàmpaay 6 millions. Mais ci jamono jooju bi ñuy woo victime yi, ku ci nekk 1 300 000 lañ la jox. Bu war a des 4 millions 700 si je ne me trompe pas. Ñuy dundee jamono ji métti na, métti na, nous souffrons dans notre chair. Man agent de sécurité la, am naa sama baccalauréat en 2002. Yàlla xam doy na. Sama rakk bi topp si man def na 12 ans police, mais bi ñu exécuté maire bi, moom wératul, nekkatul nit. Bon, 12 ans de service la def police, après ñu radié ko. Des caat la, moom tamit mi ngi woon ci armée bi affaire bi am. Présentement ni libéré nañ ko bu yàgg, mais bureau légal am la def ci armée bi. Présentement dem na aventurier Maroc.
Mu nekkoon Pape Demba Seck di doomu ndam si Yàlla Tabara Samb, doomu Sénégal ba ñu faatoon ca Gambie ci jamonoy nguurug Yaya Jammeh. Wax ci meneenu mbir di avion Air Sénégal bi fii daanu woon. Am na nag 7 at ci bésu tey jii, kon 5 fan ci weeru atum 2015 woon. Ate boobu nag saa su ne ñu ngi koy dàq ak dàqaat. 10 fan ci weeru novembre bi sax la ñu jàppaat. Njaboot yi nag di xaar ba léegi mbir moomu nag la demee ngir mën a gindeeku. Leeral ak Salimata Aw.
Roppalaan bi nag, compagnie Sénégal Air moom moo ko moomoon. Mu daal dee daanu ci waaxu océan Atlantique 5 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2015. Avion bi ñu gën koo xam ci HS 125 doon yóbbu benn nit ku jóge Tugal ku feebar, ñett ñu bokk ca équipage ba, ñaari Algérien, benn Congolais, benn médecin ak ñaari infirmier yoo xamante ni doomu Sénégal lañu. Appareil bi nag dañ ko jëloon, ñi ko def di waa SOS médecin bu Ndakaaru, ngir jëlee ki feebar Burkina Faso yóbbu ko Sénégal. Loolee nag urgence médicale la woon. 7 at ba yëf yi weesoo ba léegi, kenn mënul wax lan moo waral lu ni mel. Résultat enquête yi nga xamante ne bureau bi saytu lu ni mel moom moo ko amee la woon, di xamle ni avion bi dafa rek sàmmoowul woon ak li ñuy duppee niveau de volam. Directeur bërëb boobu lay yokk ci ni appareil bi kenn mënu ko woon a gis ndaxte dafa yàqute woon loolu ba muy daanu. Procès crash bi, ñoom dàqoon nañ ko bu jëkk, dàkkaat ko ñaareelu yoon, ñu woowaat leen 1 fan ci weeru juillet, ñu dàkkati ko ba 10 fan ci weeru novembre bi ñu jëm. Procès bi nag ñu nar ko amal ci audience spéciale ca salle conférence bu cour d'appel bu Ndakaaru. Maître El Hadj Amadou Sall nekk avocat wu ñi ñàkk seen boroom kër di Soxna si Ñang ak Diop ñoom nag moom moo laaj dàkkandi bi ngir gën a mën a saytu dossier bi, wante itam fexe nguuru Sénégal itam gën a xamlek dossier bi. Juge bi nag dafa rek laajoon procureur mu def kem kattanam ba képp koo xamante ni lim nañ la ni témoin nga ñëw ci audience bi ñu nar a amal 10 fan ci weeru novembre. Wante ba léegi famille ñi ñàkk ci crash boobule amaguñu dara loo xamante ni dal na seen xel.
Salimata Aw wax lu soxal wàllu nawet bi ak ay jafe-jafe ñi nemmeeku jamono ji, inondation yi ci gox yu bëri ci réew mi. Bokk na nag ca Kunun, ña fa dëkk jamono ji xamatul ni ñuy dund ndax ndoxu taw yi nga xamante ne mi ngi leen mi ngi ñu ngi ciy tëmb. Tax nag ñu sàkku ci kilifa yi ñi daal di ci jot matuwaay daal di leen di dimbali. Lañ ci déglu Xëri Ngoone Diène wax ci seen tur ci micro Abdou Diouf Diagne.
Li ñu bëgg mooy plan Orsec ñu jàppale ñu, parce que ñun ñëpp ay citoyen lañu. Dañuy xëy di dem di liggéeyi, di wàcc di ñëw. Su weer bi deewee dañu fay impôt. Kon plan Orsec bokk nañ ci, nañ ñu ci jox li ñu moom. Loolu rek la ñuy laaj. Jigéen ñaa ngi yéeg ci ay charrette di wàcc di daanu. Kenn ku nekk xam nga conséquence bi. Conséquence yu jigéen buy yéeg ci charrette di daanu, ñëpp xam nañ ko. Mun ñu dem marché ndugg ji pour jox suñu njaboot ñu lekk. Fi mu nekk nii ku fi feebar day metti, parce que ku fi feebar amuñu sax fun la teg. Imaginer nit feebar, kenn ñaanu ko Yàlla, ñu war ko teg ci kaw charrette muy dem di ñëw, metti na. Daaw fii la ñu nekkoon, maire bi jàppale ñu, ñu defar tali bi nga xam ne benn issue boo xamante ne moo probable sax laay wax pour ñu jaar fa ñu dem. Ren gisuñu ko. Benn affaire moo am, gis nga taaja boon bi defoon nañ ko daaw, fekkee déwén nañ baaxantal moom lañ tàyyi, parce que xam nga loolu may lan taaja boon bi bu renee ñu defal ñu grava maasaale mu dem, bu déwénee ñu duggaat ci même problème bi. Nañ ñu wutal ay solution yoo xamante ne bi dina yàgg, solution boo xamante ni ku bëgg a dugg di nga dugg, ku bëgg a génn di nga génn. Ñun on ne demande que ça. Ñun fi mu nekk nii plan Orsec bi bu ñëwoon duñ taxaw fii di wax. Loolu rek la ñuy laaj, ci lañ bokk, nañ ñu ko jox. Ñu ngi koy jox ñeneen, ñu ngi koy gis. Xam nañ ne état mënu def lépp, dëgg la, mais plan Orsec buñ ko xësee ba déclenché, amul kumba ndey ak kumba amul ndey. Nañ ñu jox ci plan Orsec bi loo xamante ne ñun mën nañu xëy di dem di vaquer à nos occupations, toppatoo suñu njaboot, di dem marché di liggéeyi.
Ñu dem marché di liggéey yi di quartier xëri kaddu yi Xëri Ngoone Diène nekk kenn ci askanu Kunun nga xam te ne ndoxu taw yi moo leen sonal jamono ji. Lu jëm sax si taw yooyu, waa météo ñi nga xam ne tey ci altine yi tamit yi di def taw yi dafay wéy ci diwaan yu mel ni Dakar, Thiès ak Diourbel. Ñu xam ne tamit nawet bi yaakaar na ni dina wéy ba njeexital weer septembre bi. Docteur Ousmane Ndoye, directeur des exploitations ci ANACIM, doonoon tey ganuk RFM Matin.
Donc li ñuy xaarandi ci jamono yi di ñëw mooy tey ci suba gi taw yi day continuer def ay wis wisal, parce que niir bi doon jox taw yu métti yi démb ba léegi dafa des ci géej gi di tourner di joxe ay taw lépp li nga xam ne moo jàpp ca Saint-Louis, Ndar ba jàpp ci suuf Cap Skirring jëm Dakar. Donc nañ def attention, taw yi day continuer def ay wis wisal, waaye du wis wisal lu taw yu métti lay def. Donc loolu lay continuer ci bëccëg gi ba jëm ci ngoon gi. Suba incha Allah lañ yaakaar na am ay tekk tekkaara. Waaw, nawet bi kañ lay jeex moom xam naa ne day difficile ñox ban date exacte lay jeex, mais li ñu jàpp daal mooy septembre bi lañ gis ni dina commencé en tout cas rasu lépp lu jëm ci Podor jëm ci suuf. Bu ñu demee ba jeexintalu septembre ci lay commencé mbirum Dakar jëm Touba jëm ci suuf. Octobre nag lañ jàpp ni ci lay jeex ci lépp li nga xam ni moom moo jëm ci ay Ziguinchor ak lu ko wër.
Nekkoon docteur Ousmane Ndiaye, nekk directeur des exploitations météorologiques ca ANACIM. 1h tegal 18 ca Yoff ak Ngor ak Wakam.
Ak RFM kumpa jeex na.
Wax ci liggéeykat kërug dem nag dem kii di Dakar Dem Dikk, ñoom tey ji ñu xëy rango ay morceau yu xonq ngir wane seen naqar. Li ñuy naqarlu mooy anam yi ñu yore seen kër googu, waaye tam sàkku ci njiitu réew mi mu daal di leen di boole ci ñi ñu yokk seen payoor, mooy liggéeykat yu fonction publique. Masseck Ndiaye mooy njiitu syndicat nouveau des travailleurs de Dakar Dem Dikk, bokk tam ci intersyndical bu liggéeykat yu Dakar Dem Dikk.
Bor yi dafa bari, li mu yor dafa bari, mais aussi wax ak président de la République mu jàppale ñu ci augmentation salaire yi nga xamante ne jàpp nañ ne ñëpp am nañu ko. Ñëpp nag laa wax, fonction publique ñëpp am na, te ñun jàpp nañu ñun liggéey bu ñuy def liggéey fonctionnaire lañu. Ñun dañu jàpp suñu bopp comme ay fonctionnaire, donc augmentation ba nga xam ne am na fële war na am na fonction publique war na mën a am si ñun. Loolu la ñu wax ak ay indemnité logement la ñu soxla ak ay programme 100 000 logements ñu boole ñu si ak suñu kaar yi nga xam ne boobu ba tey ñi ngi wax pour mu ñëw, mënut a fexe ba ñëw. Loolu aussi si la bokk. Beneen bi aussi li ñuy wax direction générale mooy mu fay ñu suñuy bor. Wax naa ko ñu dégg, bor da nga koy fay, atte bor fay. Yoral nañu ay coopératives d'habitat ay centaines de millions, yoral Ay prestation ëpp na 5 ba 6 boobu ba tey tëdd ñu ko fi, muñal nañ ko luñ ko muñal nag, mais nañu fay suñu bor yooyu. Leen mooy plan de carrière Dem Dikk. Tey boo fi ñëwee doo xam sax kii ak kii, da ngay toog di xaar benn poste gi jékki-jékki gis fa ab gan mu ñëw toog fa. Loolu la ñuy fiche, dootuñ ko nangu. Benn recrutement bi nga xam ne day jóge si biti dugg si kër gi ak kër gi nu mu situation bu muy dund mu méttee, loolu la ñuy fustiger bu baax a baax pour mu leer si bopp ñëpp. En tout cas duñu arrêté mukk, duñu arrêté mukk suñu xeex bi, jamais duñ ko mës a arrêté tant que amuñ satisfaction totale. Def nañ fi assemblée générale tey, wax nañ travail ñu takk lu xonq. Noonu la ñuy continuer nag ba ñu am satisfaction si lépp nag. Voilà, wax naa ko mu leer. Am na loo xam président Macky Sall moo ko moom, wax nañ ko ko donte mi ngi ñuy jàppale. Am na loo xam ne nag Omar Bou Khattab Sylla moo ko moom, na ci taxaw. Am na loo xam ne tamit travers ñun ñoo ko moom, ñu ngi def lu ñu war a def.
Nekkoon Masseck Ndiaye, bokk ci intersyndical liggéeykat yu Dakar Dem Dikk yi. Si mbir moomu RFM jëm na jokkoo ak kilifa yu Dakar Dem Dikk, waaye mbir yi antuwul. Wax ci ñi nga xam te ni ñooy jaaykat fruits yi nekk ci Sénégal, mbootaay gi leen ëmb meex lool. Li ko waral mooy jafe-jafe ñuy dund ak douane bi. Neneen mbir yi seex na lool, ndaxte camion fruits rek 200 000 lañ ciy fay diggante Sénégal ak Mali. Ñu bëgg nag nguur gi xoolaat lu ni mel. Ñi ngi ko xam ne nag ci assemblée générale bu doon amal ca diwaanu Mbour, teewoon na fa Abdourahmane Diallo.
Baana baana yu nekkee ci Sénégal di wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel. Bu ci njëkk, ñuy fàttali ni douanier yi sonal nañ leen. Moussa Faye moo secrétaire général national seeni kuréel bi.
Mangue ou bien orange ak madd yëpp daawuñu ko dédouané. Léegi di nga ñëw di ko dédouané ba ci egg nañ ci 200 000 francs yoo xamante dañ koy jox douane ca Linkri. Nga jógee fa nag, mu mel ni douane bi nga xamante ne agent douane bi nga xam ne moom moo la defal quittance, moom bokkul ak agent douane bi nga xamante ne moo ne Tamba, mel na ni bokkul ak ki nekk Koumpentoum, mel na ni bokkul ak ki nekk Koungheul, mel na ni bokkul ak ki nekk Kaffrine. Boo ñëwee ba Kaffrine, ñu ne la yow kii kat quittance bi ma la defal baaxul.
Baana baana yooyu di xam le ni tamit lu wuteeg douanier yi, eaux et forêts yi ñoom it kenn demul ñu des.
Eaux et forêts yi aussi ñu dimbale ñu. Da ngay jóge Mali, ñu ne lii da ngay yëpp dànq saako dànq, ñu ne saako yi mat na 80 kilos par exemple, ñu ne nañ ko calculer, ñu posé ko def ko 75 wala 77 kilos, 3 kilos yi nañ ko def taar wala 2 kilos. Nga yeb 500 sac, nga dédouané lépp, def dagal forêt lépp, nga ñëw ba Kaffrine, ñu ne la non, saako bi ëpp na 77 kilos wala 80 kilos.
Ñoom ñooñu sax di ñaawlu nguur gi ni nga xam ni faratalul seeni mbir.
État bi joxuñu benn yoon benn yoon ci li nga xamante ne mooy suñu sañ-sañ wala suñu yelleef ci biir réew mi, te ñuy contribuer lu baree baree bari ci réew mi. Donc loolu moo tax ñu ne tey jii nag dafa jot ñu daje nekk benn bloc, ànd li nga xamante ne war nañ koo jot ci réew mi, te yeneen réew yi ñu ko fay am, ñu jox ñu ay cër yu baree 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 bari.
Baana baana yooyu ab assemblée générale la ñu amaloon ci Mbuur, ñuy xamle ni seen kuréel googu lu jege 1 million doomu aadama ñoo ci ne. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Wax lu soxal wàllum diine ak màggal ko ñaari rakk yi tey ji ci ngoon lay am bu ñu julee tàkkusaan ba noppi. Màggal googu nag di mandargaal ñaari rakk ya Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul julli woon ca biir gouverneur. Loolu amoon 5 septembre 1895. Ren nag li ñu nemmeeku moo di ne mbooloo moo daan na gën a takku ci xew-xew bi. Ousseynou Diop.
Màggalu ñaari rakk yi tey jii lañ koy amal ci diwaanu Ndar Géej. Ñu daal di dem ca palais gouverneur, foofee fekk fa ñenn ci taalibe murid yi ñu ñëw ci bërëb bi di ziara. Kenn ci ñoom, Fallou Guèye lay wuyoo ca turam, mu nga jóge ci Touba.
Sant Sëñ Tuubaa baax a baax rek, sant Sëñ Tuubaa tey ñaan suñu borom fayal Sëñ Moodu Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, te yéen ñi ngeen yàgg koo teewe, ñu yàgg koo fekk, den fi fekk, te ñaan lépp lu fi waay ñaan ci lu baax, Yàlla suñu borom nangu ci barke Sëriñ Tuubaa.
Anta Seen moom ci diwaanu Ndar Géej la daal di jóge. Moom ci gis-gisam, bés bi nekk na bés boo xamante ni bés bu màgg la. Jàpp na ne itam nit ñi nañ daan ñëwee ñëwewuñ ko ren jile, te li ko waral mooy màggal gi ñuy waajal.
Tuubaa bi waaw, parce que dafa tombeek kii bi dafa jege daal, moo tax ñu bëri ñëwuñ. Ñun ñi, man mi, ñun ñi suñu dal dafa daan ñëw, waaye ren ñëwuñ.
Yeneen i xale yoo xamante ni ay taalibe murid lañ, ñoom ñu fekk leen ci benn suufu garab, ñu nga yëkkati ay xasida. Ci seeni kàddu, bés bi ñoom duñ ko mës a rate, bu fekkee ni sax ñu ngi nemmeeku ni dëkk bi bare na ndox lool, waaye tamit ñuy waajal màggal gi.
Ndox mi xaw nañ sonal tuuti rek, tuuti rek, mais sant rek, sant rek, xéewal la rek, xéewal guy ñëw la rek. Ay mbégte la bu baax kay, waaw, sant borom Tuubaa rek.
Màggalu ñaari rakk yi di màndargaal ñaari rakk yi Serigne Touba Mbàkke Xaadim Rasuul julli woon ci kër gouverneur. Loolee mi ngi amoon ci 5 fan ci weeru septembre ci atum 1895. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Kon xew bi, julli gi kon ci kanam tuuti gannaaw tàkkusaan lay doon foofule ca Ndar.
Wax lu soxla wàllum politique ak woote yi ñu doon amal démb jëm ci tànn ñi nekk ca Conseil des collectivités territoriales, HCCT. Woote yooyu nag soxloon ñi nga xam te ne ñooy conseil municipaux ak départementaux yi. Bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'Intérieur, daanaka 100 nit ñoo jël, 67 demoon nañu woote ji, maanaam taux de participation mi ngi ci 67 %. Dañ ci déglu Birame Sène, nekk directeur de la formation, de la communication ci Direction générale des élections.
Le scrutin s'est déroulé normalement et que les conseillers municipaux et départementaux qui constituent le collège électoral et conseillers municipaux yi ak départementaux yi génn nañ te wote nañ bu baax. Donc loolu li koy wone rek mooy que ñoom, boo xoolee taux de participation bi, maanaam ci 100 boo jël, 67 ak lu toftal dem nañ wote. Loolu nag day wone ne ñoom génn nañ bu baax pour mun a accomplir seen devoir citoyen, te loolu dañ ko noté sur l'ensemble du territoire national.
Kon am nañ taux 67 %, donte sax ñii di opposition bi ñoom bokkuñu ci woote yi, dañ ko daal di dëddu, boycotté ko.
Waaw, xam nga nag élection bi niroowul ak yeneen élection bi, parce que élection yi ay collège électoral la, maanaam ñi nga xam ne ñooy dem wote ji, ñoom dañ leen tabboon ba pare ci communes yi ak ci département yi. Donc ñooñu la ñuy tuddee collège électoral bi. Ñoom nag ñoo génn dem wote ji, te boo xoolee taux bi nag da ngay xam ne nag ñoom génn nañ wote ji, te loolu moo ci am solo. Résultat yi nag, bu ñu defee dépouillement ba pare, dañ koy jox président tribunaux d'instance. Léegi président tribunaux yooyu, bu ñu paree ñoom it def proclamation, dañ koy jébbal président Commission nationale de recensement des votes bi nga xam ne ci cour d'appel bu Dakar la nekk, te premier président jiite ko. Léegi premier président ba commission boobu dafay am fii ak àllarba ba minuit pour mun a joxe résultat provisoire yi, maanaam résultat nëgëndiku yi. Léegi bu ko joxee ba pare nag, day jël résultat yooyu mu jébbal ko Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel nag après mooy def proclamation définitive résultat yi. Après nag door a ne ñii la ñu tabb pour ñu nekk ay on conseiller nar ñoo jiite fii ak 5 at yi ñu dëgmal.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Ana Xachalañ Thiana. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Haj Ndiogo.
Kenya lañ koy tàmbalee. Foofu nag Cour suprême ba daal dinay dëggal ndamuk William Ruto ci élection présidentielle yi ñu fa doon amal.
William Ruto moom moo ne woon ba fii vice président bu Kenya. Moom la ñu fal kon ci boppu réew ma gannaaw élection présidentielle bi ñu fa doon amal 9 fan ci weeru août gile weesu. Juge yi toog ci Cour suprême bi, ñoom ñaar ñoom ñëpp ñoom ñoo daal di ànd jël boobee dogal. Yeneen i leeral ak Awa Mbaye.
Kalaame yi lépp dañu ko bañ. Kon tey bu ñuy tënk, kii di William Ruto moo nekk njiit réew bu Kenya. Lii di ay kàddu bu njiital Cour suprême gannaaw audience bi ñu tàmbali woon. Ci recours yi nga xamante ne nag rejeté nañ leen, bokk na ci bu Raila Odinga, moom mi nekkoon candidat bu kujjeeg politique gi te moo doonoon annulé résultat yi nga xamante ne jibaloon nañ ko ci 15 ci weeru août. Te déclaration boobu ki ko defoon mooy chef commission électorale ba. Yeneen i rëq-rëq yoo xamante ne moom Odinga mettitlu na ko, bokk na ci serveur commission électorale bi nga xamante ne dañu ko piraté. Mu jàpp ne loolu du dëgg, du yoon. William Ruto ci waxtu wi nag moo nekk juróomeelu njiitu réew bu Kenya gannaaw bi mu rawee ci élection présidentielle yu 9 fan ci weeru août, mu am ci 100 boo jël 50 yàq lu tegus lëf, ëppale tuuti Raila Odinga mi nga xamante ne 100 boo jël am na ci 48 yu tegus lëf. Kon ñu jàpp ne président bu bees bu Kenya war naa waat ci 13 ci weeru septembre bi ñu nekk.
Ca Somalie lañ jëm, xiif nag di yot réew moomu.
Mu di alerte bu tukkee ci kilifa bu mag di yëngu ci wàllu humanitaire nekk ca ONU. Situation boobee sax tax na ñu bëri seen xel dalul. Seydou Nourouba.
Chef bureau coordination bu affaire humanitaire foofe ca ONU daal dina sax wax avertissement bu mujj bi nga xam ne moo jëm ci li mu tuddee ab catastrophe boo xam ne mën naa yegg si foofe ca Somalie diggante weeru octobre ak décembre bi ñu dëgmal. Xiif fa gën a buntu waral nag ba tey jilee avertissement bi moo war doon lu am solo, ndax rapport d'analyse jëm ci dundu ak lépp luy dundal ñi di waa Somalie nag dafay rek wane ne daal am na yoo xam ne mën nga fa di wane ne xiif dafa nar a am ci yenn gox yi diggante weeru octobre ak décembre ci at wile. Di nag ay kaddu Martin Griffiths ci ab conférence de presse bi nga xam ne amal na ko ca capitalu Somalie, Mogadiscio.
Seydou Nourouba. Ñu daal di wutali France ak atek attentat yi amoon 14 ci weeru juillet atum 2016 ci diwaanu Nice. Tey jii lay door. Kon juróom-ñetti accusé ñoom.
Ñoo war a jàkkaarloo ak juge cour d'assises spéciale bu Paris. Procès attaque bi nga xamante ne nag amoon na ca promenade des Anglais war naa yàgg lu ëpp 3 weer. Fàttali ne lu ëpp 80 nit ñoo ci ñàkkoon seeni bakken, lu ëpp 400 jële ci ay gaañu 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 gaañu. Kon mooy ñaareeli attentat bi gën a def jéeya foofee ca France gannaaw yi amoon atum 2015. Ki nga xam ne nag moom moo doon dawal camion bi ba daal di foncé ci kaw nit ñi, mu di ab doomu Tunisie amoon 31 at. Moom ci bis boobu lañ ko daal di faat. Police moo def li ni mel. Kon moom du teewee boobule atte. Magistrat yi ñi ñuy war a déglu mooy juróom-ñetti nit ñi nga xamante ne jege woon nañ ko lool. Ñu bëri ci ñoom ñu leen di topp nag association de malfaiteurs.
Ana dañuy dem ba Royaume-Uni, réewum Angleterre am nag premier ministre bu bees.
Liz Truss lay wuyoo. Daal dinañ ko fal ci bopp parti conservateur ni mu ngi am lu tolloog 57% des voix ci xëccoo yi. Liz Truss kon mu war a wutu ca poste boobee ki di Boris Johnson. Mu nekk ñetteeli soxna bi daal di jël poste boobee foofee ca Angleterre gannaaw Margaret Thatcher waaye itam Theresa May. Moom Liz Truss ba fii moo ne woon ministre britannique bi ñu dënk wàllu affaires étrangères. Kon ni ki ëllëg war na jël kon li di lenge yi. Daal dina sax yëkkati ay kaddu tey jii. Nee na daal bokk na ci ay mbébétam yu gën a mag daal di def benn plan bu mag jëm ci wàllu wàññi impôt yi foofee ci Royaume-Uni.
Jërëjëf.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram di cekk Malal Junior Diagne. Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi laa fay, Alaaji Njóogu.
Dañ koy door ak wàllum football, tournoi UFOA A, Sénégal bëgg a jël pay ci poule B bi.
Loolu mooy seen digganteeg waa Gambie ëllëg laa doon. Nu am ca yéene nag taxaw tem taxawaay wi war ngir jonganteeg ñooñu ba noppi duma leen ngir toog ci pàcc bu njëkk wi. Loola dafay tax seen ñaareelu wàll ci jongante bi gën a yemb. Seen entraîneur ba yëkkati ni ci kàddu wax naka la ñu fas yéenee dugg ci googee jongante. Soda Thiam mooy ki kànd xëy.
Mu nar a nekk jongante gu am solo ci ñaari équipe yooyu le la ñuy wutu nag moom moo di place bu njëkk bi ñeel poule B bi. Bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gayndey ndaw yi, dina doon match bu metti bu ñu xoolee jaar-jaaru ñaari équipe yi le ba compétition bi tàmbaleeg léegi. Malick Dafa.
Waaw, xam nañ ni affiche bu baax la entre Sénégal ak Gambie, ndax Sénégal wane na xarañte ci tournoi bi ci début bi, ndax preuve moom am na ñaari victoire ak benn nul. Dafa nul, dafa gagné Guinée, nul ak Libéria 2-2, ñëw gagné Cap-Vert 3-0. Je pense que Gambie dafa gagné Cap-Vert, ñëw gagné Libéria, nul ak Guinée. Je pense que ñaari équipe wane nañ xarañte, wane nañ aussi football. Match la boo xam ne du yomb, ndax ñaari équipe yi ñu xam ne dañu jegante et puis seen match toujours day métti. Waaw, techniquement, tactiquement, si ñaari équipe yëpp wane nañu vraiment taxawaay bu baax et puis football nañu aussi, wane nañu football bu xarañ. Match bi, équipe bi gën a concentré wu, gën a gagné duel yi, gën a déterminé wu, gën a engagé wu, parce que moom chance bu gagné.
Gambie am na équipe bu baax, waaye Sénégal itam kenn demul mu des. Moom Malick Daf gis sax ni ñaari équipe yooyu le dañu xaw a tolloo doole, moo tax jongante gi nar a metti.
En tout cas match bi du yomb, ndax Sénégal moom qualifié na, première place bi lay bëgg a jël. Ay Gambie moom qualifié am na 7 points, waaye qualifié gul, moom dafay jouer qualification ci match bi, donc moom it du bàyyi dara. Donc daal li ma mën a wax daal mooy ñun nañ def suñu kéemtalaay kattan jéem a jouer pour gagner, parce que ñun loolu moo ñu war pour toog ci première place bi, continuer jouer suñu tournoi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla suñu borom. Du yomb nag, comme ni ñu ko waxee, match football moom kenn du gagner match te jouer goo ko, donc lépp ci match bi lay xewee. En tout cas di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla def ci xewal, incha Allah.
Sénégal nag jamono ji moom moo nekk ci bopp classement wu poule B boobule. Kami dajeel di Gambie topp ca ginnaawam. Ñaari équipe yi nag mën nañoo wax ni ñoo tolloo ay poñ, 7 la ci ku nekk am. Rax si dollit ñoo yemi résultat, nekku ci nekk am na ñaari ndam ak benn tembo.
Oui, ci wàllum football ba léegi ak mbirum Bamba Dieng nga xamante ne ba léegi kenn xamagul ndax day dem wala du dem, ak mbiram yi ni mu jaxasoo di lu nag jaaxal club bañ ko tàggatee fii Sénégal di Jàmbaar.
Waxtaane nañu ko foofa, ku ci nekk ñoom yiy yàbbi ngir ñu seet wan pexe mooy bi gën a jag te gën a gaaw ci moom ngir mu am fu mu football, ndax nii mu nekkee ca Marseille du dem du dikk. Loolu dafay tax bu ñu am njort lu teey ci moom ci jëm ci Coupe du monde bi. Lu tax itam mu gàntal labat gi ko équipe bu Belgique bi doon labat. Kenn ci kilifa ya di Moussa Camara mooy seen directeur technique, yëkki ni ci kaddu nanu ko déglu.
C'est un choix du joueur, donc le choix du joueur, il faut le respecter.
Tànneefu Bamba la, danoo war a tënku ci loolu. Moom ak ay ña ko jege ñoo xam lu tax nanguwunu dem foofu. Waaye li wértóor moom mooy daal Bamba Dieng dañ ko war a wutal club, moom itam ñi muy liggéey war nañ ko wutal club mu football, ndax bu footballul léegi nii dafay am ay jafe-jafe lool ngir mën a dem ci Coupe du monde bi, ndax ñañ ci war a fekk ñoom ña ngay jongante seen équipe. Donc faw mu taxaw tem ci am club jongante ngir mën a mel ni war a mel laata Coupe du monde bi jot. Lu ko mooy dina wuute Coupe du monde bi. Li tax nag dëgg-dëgg moom demul ca Belgique googu, xëy na dafa xeeb xëy na waa football Belgique na ñuy footballé, wala bokk ay bëgg-bëggam méngoowul ak loolu. Waaye li am ba des mooy football yi moom faaw mu def ko su bëggee dem Coupe du monde.
Performances dans la Ligue nationale ou dans une autre équipe.
En tant ñu jeexalee ak wàllu boxe. Tey jii ci suba si waa fédération bi ñu ngi doon daje taskatu xabaar yi. Lan doon waxtaanee mooy gàllankoor yoonu am ngir dem ca championnat d'Afrique yi war a xewee ca Maputo, lu ko doree 9 fan ci weer wi ba 19 fan ci weeru septembre ji ca Maputo ca réew Mozambique. Ne jafe-jafe koppar lañu ci am, te ministère des sports ji tam xabaar nañu ni guddi yu ñu toll ni daanaka seen gafaka lenn nekkatu ca, dañoo xaarandi ñu yeesal banqaas yi ngir lara mën a dugg. Loolu lépp nag dinañ ci déglu président fédération bu yore wàllu boxe ci réew mi ci xabaaru ngoon si, ndax ndaw yi RFM yaa nga fa woon, lañ fa jëlee daañu ko dégtal ci xabaaru ngoon si bu soobee suñu borom. Alaaji.
Incha Allah, Diagne.
Yaa nga jëm Pout.
Waaw.
Suba di nga xëy.
Incha Allah rabi, comme d'habitude.
Booy ñëw nag ma jël mango Birane Diop.
Mango jeex na léegi.
Ak bu ko jeexal.
Ak xaal.
Mango daa jeex.
Xaal ak mandari moo fa am.
Xaal ak mandari.
Waaw.
Waaw, baax na, boo indil rek booy ñëw na nga na la dara topp daal.
Incha Allah, Diagne, dara dina ma topp incha Allah.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Taw yi bari lool wadd ci njeextalu ay bés bi ci Sénégal gépp ak i musiba ak tiis yu mu àndal la yéenekaay yi xëyee. Le Soleil xamal ñu ne ñetti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ci ndox yu métti yooyee. Lu toll ci 208 bërëb it yu ndox yi nangu xayma nañu ko fii. Tiis wi waral njiitu réew mi cim ngan ci Arabie Saoudite yëkkati kàddu masawu bu baax, jaale njabootu ñett ñi ñàkk seen bakkan. Libération ne taw yu bari yi kay tiis ak njàqare lañu fi jur. Ñetti tut tànk yu faatu ci Ndakaaru ak Sadel, benn liirab 7 weer bu lab ci Caaroy Gaar, gu nekk 12 at yu nu génne néewum ca Cambérène 2. Ca Sadel, benn taaxab ban bu fa màbb xaaju guddi ci kaw yi taalibe ak seenub sëriñ gu nekk 11 at faatu ca, ñaari taalibe am cay gaañu yu métti ba ñu rawale leen ci hôpital bu Ourossogui. Bilan bi ci La Tribune gën a diis, ndax ñoom ñett ñu faatu ci Ndakaaru lañu wax ak kenn ca Matam, muy ñeent. Ci Andalaay 1 ñu ne benn liir bu faatu ci ndox yi ci biir néegab yaay ja Cambérène gu nekk 12 at di Mohamed Sellou Diallo bu courant bi maas foofe. Ñaar ñeneen ñu ñàkk seen bakkan ca Fuuta ak Yëmbal Nord. Tribune ne teg ca gox yu bari nag ci Ndakaaru ndox yi nangu leen. Moussa Niang bokk ci pôle communication Gëm sa bopp ba tey ci yéenekaay bi di La Tribune, moom waame gu métti gi fa mu ko teg mooy ci ñàkk mën ak teleegu président Macky Sall. Weneen wu tiis ci Sénégal xewee ca Kédougou ak soxna Sidi Doura Diallo doon fa mucc fa faatu ci anam yu métti lool ak liir ba. L'info ne waa kër docteur takk nañ ndigg ya ngir daal di sóobu ci xeex bi. Li ko waral di seen naatango yi doon réewle soxna si la ñu téye ci yoon. Procureur bu Kédougou ne ñooy njaag ci paatug yaay ak doom ndaxuk càggante ak ñàkk doxale li gën a néew ci yoonalu kër docteur. Gis-gisu procureur nag ba waral jàllale gi safaanoo lool ak bu ministère de la santé ak syndicat yi ci waa kër docteur, ndax ñoom ginnaaw bi ñu amalee enquête seen biir ministère bi, lu mu gis mooy ni soxna si dalal nañu ko, faj ko, taxawu ko ci anam yi mu waree ba di ndogal ñëwee. Ci L'info ba tey, njiital SAMES docteur Yéri Camara ne dinañu amal ay assemblée générale ci Kédougou ca dund ceeyam bu soppeeku amul daañu ca toftal ay grève yu ñuy tollanti. Docteur Camara sàkku ci état Sénégal ñu àndaat ak seen sago. Docteur Ibrahima Aïdébé moom président association gynécologue yi ne naam sutuñu yoon, waaye procédure yi dañ ko war a gënal ca lànkuñu ubbi teg information judiciaire. Source a moom ci gàttal gis ne ministre de la santé soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye dafa solal robab avocat ay ñoñom médecin, ndax sànni nañ ca pôle mbalit ma càkkutee fu procureur bi. Observateur xëyee beneenum tiis métti lool di soxna seneen tolloon ci 40 at, Aminata Touré, ñu ko daa woowe Méta. Dañ ko fekk ñu rey ko ci anam yu ñaaw, sànni ci àllub Kolda bi ci yoonu Fafakuru. Ca France la newoon, ñëwoon vacances Sénégal ak doomam bu jigéen. Yoon ubbi na ci enquête. Dañuy des ak Observateur ak politique géeg mbër meneen mu samp ndëndëm ngir jiite Sénégal 2024, muy El Hadj Malick Gakou, jàpp na ne mooy mbër bi gën ngir soppi Sénégal. Grand parti mu ne taxawuluñ ko rek ngir di topp saa su ne ci ginnaaw yeneen candidat yi. Ci Direct News, nataalam moom El Hadj Malick Gakou mu yëkkati ñaari loxo ya dina doon mu ne bu keroogee 2024 mbërëb sénégalais yi dund métit te faw ñu rëddaat nag yoon yi nga xamante ne fa lañ bëgg a jaarale réew mi ci wàllu koom-koom ak dundinu askan wi. Ci yooyu jamono, Benno Bokk Yaakaar moom mu ngi rafle ngañaay ci élection HCCT yi. Fu ci mel ni ci diwaanu Louga, Direct News ne 100 yoo fa jël, 99 yu tegal ci lañu roppee gaaña. Gaston Mbengue sànni moom yenn ci dëggam ci Source A. Benn am na yàqin mu ne opposition bi suñu demee présidentielle 2024 ak président Macky Sall duñ ko sax seen ndax roppi gum leen di roppi ñoom gaa yi, ndax président ci gis-gisu Gaston Mbengue liggéeyal na bu baax Sénégal. Assemblée nationale, mu jàpp ne opposition bi candidat yi ñu fësal du seeni candidat dëgg, ay faux candidat lañ ca bu keroogee ndaje ma la ñuy daal di yëkkati seen loxo ñooñee ñu nëbb, ndax ñoom yàgg nañu naxee. Mu ne presse bi, Gaston Mbengue sàkku ci ñoom ñu lànk ñenn ñi di leen rax, ndax Sénégal mu ne am na journaliste yu xereñ yu mag. Ñi leen rax nag, ñoom leen jàppee mooy ñuy jaayu ne ñi ci mbedd mi. Ñu dugg ci domaine am làmb ji, moom Gaston Mbengue ak sunu làmb mi xëy kañ lool écurie Falaye Baldé ci jaloore yu ñuy def ci làmb ji, ndax ci 20 combat, 14 victoire am nañ ko ci, 6 défaite.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm moom El Hadj Assane Gueye. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ak Mame Diarra Dieye ca production. Ñi gërëm bu baax a baax soxna Awa Mbaye ci chef d'édition ci wàllum réalisation bi, naka noonu tam Yacine Pouye ci digital bi. Léegi-léegi ni nañ ko waxee, numéro bu njëkk bu seen journal du Màggal ñeel xew-xew mag bi ñu dëkkmal, Mouhamed Alioune Ba lañ ci àndal. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, El Hadj Ndiogou Diène.
Kon ñu jox la nga doxal.
Dal leen ak jàmm ci premier numéro journal Magal Touba. 10 fan rek moo des ci grand magal bi Touba boobule, ci dëkk bu sell ba. Taalibe ñu ngi ci wàccaay yi, ku nekk di préparer ngir wuyo pour que quand même pour que bés bi mën a nuru ak boromam. Ca Mbàkke, ñi ñaawlu yóbbu nañ seeni yére. Tailleur yi fu mu toll nii, ku nekk mi ngi def la lu mu mën ngir jeexal commande yooyu le. Pape Balla Gueye, suñu reporter bi, dem na seeti tailleur yi, ñu déglu reportage am.
Daanaka 10 fan des ci màggal gi, tailleur yi ci diwaanu Mbàkke daanaka ñu ngi dawal machine yi bu baax a baax ngir daal di mën a yeggale seen ñaw yi lee. Jamono ji nga xamante ne client yi dañ leen di song bu baax a baax ngir daal di waajal màggal gi, Serigne Mbàkke Faye di xamle ne ngi taxaw di def kéemtalaay kàttanam ngir liggéeyam lépp mën a yegg.
Ndax ci am yoo xam ne faaw nga jéem cee góorgóorlu daal. Nit ki moom bu ñëwee jox la yëfam, def ci yaakaaram, moom da nga ko cee war a defal tout pour soo demee ba mënatoo nag, neel carrément mënatuma, su ko defee mu mën a seet ne na nu mu def.
Fu sorewul dara ñu fekk fa ci atelier bi Cheikh Mbacke Diagne. Moom nag li muy naqarlu mooy at mi daanaka clients yi dañoo yéex a ñëw ngir daal di mën a defar seeni yére waajal màggal gi.
Ñëw yi ñu ngi dëkk ndànk-ndànk nag, waaw, mais nag dafa xaw a yéex a ñëw. Xam naa ni fan yi dëkk bi ak nu mu demee noonu moo tax, waaye instant bi mi ngi ñëw nag, mi ngi ñëw ndànk-ndànk nag.
Ak tàngoor bi am ci biir dëkk bi, tissu yi ñuy woowee maylus ak yu ni mel bokk na ci ñuy gën a fonk ak yi nga xam ne moom mooy wiise. Waaye ba tey jasneer ma nga fa mu nekkoon ba tey, suñu sukkandiku ci Serigne Mbacke Faye.
Waaw, fi mu toll nii gars yi, jigéen ñi ñu ngi ci jasneer yi, mais pour l'instant ñu ci bëri daanaka hôtesse yi lañ gën a jël. Waa jigéen ñi, hôtesse xartum yeeg yooyu moom lañ gën a jël, voile yeeg ak voile brodé yeeg yooyu daal.
Mu nekk jaaykatu garniture ci marché Mbacke ba tey, Omar Sène, mu xamle ne jamono ji mu ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaye di ñaawlu yenn ci njëg yi nga xamante ne ci tissu yi popeline ak yu ni mel dafa cher.
Am na rupture bu baax a baax. Waaw, comme popeline yi, couleur yi manqué na, yenn garniture yi tamit manqué na, waaw, ak yenn vissé yeeg mayluus yi, lépp dafa cheraat daal. Affaire dañ kaa ajaat bu baax a baax. Waaw, garniture moom bi gën a néew mooy mètre 2000 2000. Popeline moom fi mel nii ajuwaat na, dem na 600 mètres bu original bi, simple bi 400.
Màggalug Tuuba doon bés boo xamante ne askanu murit ñëpp ñoom ñoo ko daal di waajal, ñoom ñëpp ñu ngi ciy gis seen bopp ngir daal di fexe bésub Serigne Touba Xaadim Rasul bi doon loo xam ne kenn du ko fàtte. Papa Balla Gueye, Mbacke, rajo Futurs Médias.
Pape Balla Gueye, jërëjëf. Magal Touba, ku nekk xam na nag day bëri nit, macha Allah.
Moo tax l'hôpital Matlaboul Fawzeyni jël matuwaayam ci wàllu woowule, wuti deret pour en cas. Association ànd jàppale askan wi da doon maye deret, jox l'hôpital bi lu ëpp 100 poche de sang. Ñu déglu ci président association ba, Fallou Diop, ci micro Pape Balla Gueye.
En 2016 bi ñu demee, ñu waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nam ñu xamal nañu ne buñ masaana dugg màggalu Touba, dañu am problème mu deret ba dañuy dem di ko sàkku jee Dakar ak Kaolack fu nekk ngir renforcer seen banque de sang bi. Ñun nag kam ko dañoo nekk ay ndaw te Yàlla def ñu créer benn mouvement di Madakaw, mouvement ànd jàppale askan wi. Suñu objectif principal di développement social. Moo tax biñ ñu ko waxee ci la Madakaw jaayante ak banque de sang bi, ne leen bu soobee suñ borom, saa yu ñu duggatee ci weeru safar gi, Madakaw dana engagé wu bu doonte ne 100 personnes, sensibiliser leen, ñu jàppale leen ko seen banque de sang bi, joxe ko àddee deret. Loolu moo indi woon sabab bi.
Loolee ngay sabablu fi mu toll nii, gis nga ne am nga ko 100 poche de sang yi, nit yi ñu ngi génn.
Waaw, parce que maye deret, nit ñi nañ xam ne suñ borom yéene rek lay fay ci doomu aadama. Bu Madakaw amoon objectif bu 1000 personnes, ñu dikk maye benn nit, am na réussite totale, parce que benn nit bi ñu fi jëlee, bu ñu demee hôpital mu sauvé nit. Te lii ñuy def fayuñu ko, ñun ñoo am suñu initiative def ko.
Ci yoonu magal bi nag, association bindkat ci yoonu Mouride di organiser foire exposition ay téere fii ci Dakar ak Touba. Ci Dakar nag, exposition bi dina am kon ci Masalikul Jinaan, tàmbali 8 septembre ba dem ba le 8, le 11 septembre. Ca Touba, exposition bi dinañ ko tàmbali le 13 dem ba le 16 septembre, incha Allah. Moustapha Dieng, chargé de communication kuréel boobule, ñu déglu ko.
Foire bi nag, li ko waral moo di benn, xam nga ne màggal gi ren lay am 100 at buñ ko jàppee ci 1922 bi ko sëriñ bi diglee yaatal ko. Doon na ko def laata loolu 1919, waaye nag 22 ci liñ jàpp ne ci la ko tàmbalee yaatal. Boo xool 22 ak 2022, booy seet léegi di 100 ans la, muy 100 at. Jàppoon ne war na ko mën a jëmmal ci loo xam ne dafay mandargaal 100 at yooyu le. Ñun nag suñu kuréel bi le ëmb ay bindkat yoo xam dañuy bind ci yoonu sëriñ bi, di ay taalibe, di ay xeltukat, ay borom xam-xam, ay universitaire yu nekk biir réew ak bitim réew. Ñu jàpp ne mais war a organiser nag benn ja wala benn lël boo xam ne dañ ciy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum bindu sëriñ bi, daal di koy dajale. Ñu ko defee nag, demoon nañ seeti sëriñ bi ca njëlbéen nga bi ñu créé association bi, am ndigalam ak ñaanam ak bénédiction am, bi ñu ciy àndee ki nga xam ne mooy sax doomam di Cheikh Amadou Mbacké Mountakha, di bindkat bu ràññeeku, moom it mooy président d'honneur suñu kuréel bi de. Niki noonu nag daal di taxawal foire bi mu war a am kuléet ci biir màggal gi ci jamonoy safar bi, 6 fan, 8 fan di alxames, 8 fan ci weeru sàttumbar bi ñu nekk, jàpp 11 ci grande mosquée Massalikul Jinaan bu nekk Ndakaaru, ci ndimbalu aussi ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ di Sëriñ Mbàkke yu fay yaatal ñu bu baax a baax équipe am ngir mën fa amal loolu le ci ndigalu sëriñ bi. Niki noonu it ca Touba ñoo ko fa def 13 ci sàttumbar jàpp 16 ci sàttumbar, maanaam daal 2 fan laata màggal gi ak benn fan ginnaaw màggal gi. Loolu it ci ndigalu sëriñ bi.
Ñu fàttali leen nag, tey la julli ñaari rakka yi ca Ndar Saint-Louis. Murid yi di fàttaliku julli boobu Serigne Touba defoon ci bureau ba ca Ndar, bureau gouverneur ba tubaab bi woloon foofule sëñ bu mag boobule, Serigne Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu mi ngi xewoon ci 5 septembre 1895. Lii lañ leen di indiloon ci journal du Magal. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Ci micro bi Mouhamed Ali Mouba, ci technique Abdoulaye Diop. Incha Allah suba beneen journal du Grand Magal, incha Allah. Jàmm ak jàmm.